Bi nga xam ne la ma ca boole mooy Ami Collé Diop mu yiwan ndaw. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ñoom ñëpp. Bàyyiwuma ñoom Tata Rabi, ñoom Tata Ndey, bàyyiwuma ñoom soxna Ummi bu Cité Lamy Thiès Condé Concorde. Maa ngi nuyu famille bi yëpp. Di ne dara gënul neex nga dem jaamu ji sa boroom, Yàlla tase na la ak fu neex a jaamoo Yàlla. Ndax wax dëgg Yàlla, baabu may sa ku wala koo ñëw màggal si mu wàccee 28 kaamil. Li gën a neex nag, ma toog dégg fa wazifa, waa kër Baye Niass nekk fa, waa kër Seydi Hadji Malick, képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah amul settee. Te loolu la Yàlla waxoon ne yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kon Yàlla moom li ko intéressé mooy ki gën ci ñëpp nañu dajaloo, ndax ñun ñëpp ñoo bokk Aadama, ñoo bokk Hawa, rawatina ñu bokk diine l'islam, rawatina ñu bokk Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, rawatina ñu bokk Kaaba ga, bokkul fu ñuy julli di fa jublu. Bu ëllëgee itam ñun ñëpp àjjana rek moo ñu intéressé. Kon nag maître Babou loolu mu def fa ay kaamil, 28 kaamil, loolu neex na ci ku màggali ngay jàng alquran, di jàng xasaayid yi, dara bàyyi wuñ ko. Di ko toj ustaas ya fa nekkoon, jàngkatu alquran yëpp, ma leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax yàlla na leen Yàlla fay. Di nuyu nag macha allahu taala doomu ndeyu Adja Dégén, muy macha allahu taala soxna Kiné Ndaw ak rakkam Xadi Ndaw, ñi nga xam ne ñoo fa nekkandoo woon ca biir chambre ba di fa fanaan di julli di wird, ak suñu yaay booy mi nga xam ne moo yore woon nag cummikaay gi, yore waañ wi, géré ko, muy Adja Fatou Camara, sama turandoo Camara Jibi Anta Boy. Ñu ngi lay ziar, di ziar njaboot gi yëpp. Bàyyiwuma nag sama xaritu bopp nag Mati mi nga xam ne dama koy waaj a nangu ci Adja Dégén ci ay décoration ak yu baax yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Bébé Ousmane, fàttewuma kenn. Su ko defee ñu dellu nag, bu ñu jógee Touba, ziar ña fa nekk yëpp ak taranga ya, waa kër Aly Ngouille Ndiaye fàttewuñ leen, ministre, waa kër Lamine Ndaw, macha allahu taala, ak sama doomu bopp yooyu, rawatina caane mi nga xam ne mooy sama taalube, xaw ma kañ la may taril bu mbay gay fay, ma koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, di ziar njaboot yëpp, seex yi bàyyiwuma kenn. Su ko defee nag ñu ñëw nag dellu siwaat nag ne màggal gi alhamdulilah, waaye lañ fa jële ci yiw, lañ fa jële ci taraanga, warul màggal gi jeex ñu teg ko de côté, continuer waat ci mbiru àdduna. Danoo war a dëgg la sax àdduna si la bokk, mais dañu war a continuer itam la ñu jàngat, la ñu sëriñ ba jox, lañ fa jàng ci ay xasaay, lañ fa jàng ci alquran, ñu di ko dund ba déwén jot, ñu teg ko di ko naan ndànk-ndànk. Yàlla may ñu, Yàlla nañ ko fekke déwén, Yàlla bu kenn manqué. Xam ngeen ne loolu itam ci la ñuy jaar dugg tey si hôpitaux yi, nuyu leen, ziar leen malade yi, di leen wax comme niñ ko baaxoo def, sifa an la yughadiru saqaman wala alaman. Suñ sa jógee ñu dugg ci prison yi, macha allahu taala, ñoom it ñaanal leen heure bi déwén ku nekk Yàlla na la fekk ci sa activité, fekk la ci sa biiru njaboot, ñëpp génn ba prison yi wëlbatiku nekk ay classe, nekk ay jàngukaay, kenn bañ a defati naka sudul noonu. Wa ma zalika ala llahi bi aziz, Yàlla mën na ko. Ndax amoon nañu xalifa boo xam ne demoon na ba nga xam ne benn prison amatul, muy sëtu Seydina Omar boobu di Abdoul Aziz, bi nga xamee ne nekk na ci xilaafa ga, demoon na ba azaka boo ko génnee dootoo am koo ko jox. Kon nañu ñaan rek tey jubbanti te xam ne lu xëcc bu daggul egsi. Su ko defee nag ñuy dellu rek ci kàddu li nga xam ne mënul ñàkk, ndax ñoom ñu nag moom a ànd, muy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndax Yàlla moo ne tabaraka allazi bi yadihi l mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqa al mawta wal xayaat. Yàlla moo bind dund, bind dee, te dee la njëkk a bind, ndax nit balaa dund day dee, ndax fi ko Yàlla sose cosaan loolu dafa nekk lu dee, muy mani yu boobu nga xam ne dee googu ci lay nekk, mu di ko dugal ci ay kiiraay yu lëndëm, di ko génne, def ko alaqa, def ko nutfa, ba mu mujj mu def ci wa kasawna al azama lahman, jël yax yi defaat ko. Loolu yëpp dafa dee ba mu am nag 420 jours, mu soog cee dugal luy dund. Kon nit ci cosaanu dee lañ ko bind. Kon ala kulli xaalin yàgg-yàgg day dem, waaye dem bi li ñuy ñaan rek mooy Yàlla na yéex, te bu ñuy demit Yàlla nañu fekk ñu nekk si lu neex Yàlla. Xam ngeen ne tey macha allahu taala liggéey dafa di farata, waaye bu du woon loolu sax tey mun naa wax ne du ma mën a ñëw liggéey si, ndax am ku ñu ma jege ñoo xam ne macha allahu taala fële ca sama mbokku gambien yi nga xam ne ñoo nekk fële ca Norvège.
Télévision bi nekk seen lépp, nga xam ne ci lañ ma xamee ba invité ma, di ma invité at mu jot ma fay dem, muy waa Oslo, waa Norvège, waa Danemark, waa Angleterre, am lu sotteeku seen kaw, waa Suède, muy lu metti, muy génn àdduna soxna Ami Diouf, sama xaritu bopp, sama doomu ndey, sama wéttal, soxna Ami Diouf ak Adja Yande Ndiaye. Ñooñu nag nekkoon di préparer màggal gi, di bégal jullit ñi, ndax ñooñu dañu di ay jigéen yoo xam ne ay exemplaire lañu. Li yonent bi waxoon ne laa tamna'u ima allahi masajidallahi, bu leen teree jigéenu yàlla yi jàkkee yàlla yi, ñoom ñu jël jàkk def ko muy seen deuxième kër, deuxième bureau sax laay wax, nekk ca jàkk ja ca Oslo, ña nga ca salaire ya, ña nga ca setu jàkk ja, ña nga ca lekk ya, ña nga ca naan ya, ña nga ca formation ba, ña nga ca jàngale ya, ña nga ca daayira la, moo xam taalibe cheikh yi, moo xam taalibe Baye Niass, moo xam taalibe Cheikh Ahmadou Bamba, moo xam xaadiriya yi, communauté bu yëkkati rek ami soxna Ami Diouf a ca gën. Wallaay jàmbaar daanu na, waaye nag loolu moo neex suñu boroom. Kullu nafsin zaiqatul mawt, kullu man alayha fanin, ku ñam dund di nga ñam dee. Kon soxna Ami Diouf sama doomu ndey, ma ñàkk ko, mu demoon di lijjanti ji màggal gi, yàlla def li gën ci yoon bi, mu accidenté moom soxna Yaande, yàlla def li gën moom leen. Maa ngi leen di ñaanal ka taxoon ngeen di jóg muy Sëriñ Tuubaa, yàlla na nga leen yàlla wanaleeg moom ca àjjana. Bu jëlee mu jël leen teg leen ci loxo Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mu dugal leen àjjana ya gën a kawe, ndax am nañ ci yaakaar. Ma koy jaal nag ñoom Umu Salaan, wax dëgg yàlla, ñoom Ami Njaay Caam, Yakumba Senghor Angleterre, Gaslo Danemark, Nabu Silla Oslo, ñoom Adja Ndey Caam, mère Ndey Caam, ñoom Caat, ñoom Baara Mbegere ak soxnaam jooja, bàyyiwuma kenn kenn kenn, ndax xam naa tiis bi fu mu toll si ñoom. Waaye nag dañuy wax rek li yàlla borom bi subhanahu wa taala di wax ne al balaau allazi yuzibu al abdu la yaxruju an arbaati aqsaam. Nee na yàlla nee na li may teg nit ki du génn mukk ñeent xaaj yi: imma an yakuna fi nafsihi, aw fi maalihi, aw fi irdihi, aw fi ahlihi wa man yuhibbu, wa naasu mustarikuuna fi xusuliha, fa gayru lmumini iltaqa yalqa minha azama ma yalqi lmumin kama huwa mushahid. Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa bind ne àdduna musiba yi ak balaa yi day ñëw di nuyoo si ci ñun. Ku nekk di nga jot nar la yoo xam ne ku nekk da ngay jot sa wàll, moo xam ci sa bakkan la, moo xam ci sa alal la, moo xam ci sa der la. Mooy li ngay gis léeg-léeg ñu ŋàññi jaamu yàlla boo xam ne kenn waru ko woon a ŋàññi, dañ ko waroon a tagg. Moo xam nga ñàkk sa alal, moo xam itam mu dal ci sa njaboot, wala mu dal ci ki nga xam ne moom da nga koo sopp lool ci sa xol, te loolu mooy li nga xam ne moo am. Moo tax bi yàlla di wax naan wala nabluwannakum bi cheyin min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarati wa bassiri sabirin. Yàlla borom bi subhanahu wa taala ne danaa leen nattu toujours ci ak jafe-jafe tiitaange, sa fit di rëf-rëfi, nga ragal, moo xam ci wér di la, mooy ci li nga xam ne daf ñuy arrivé ñun ñëpp, wala mu nattu la ci sa alal jekki-jekki dem fa nga doon liggéeye tëj, wala ñu dàq la, wala nga toog ay mois doo jot sa salaire. Gis ngeen ñaxtu mi ni mu mel ci dëkk bi comme tulleeg màlli. Loolu gouvernement mënu ci dara, loolu yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy tërale noonu àddunaam. Mu ne wala ma teg la loo xam ne mooy macha allahu taala gàncax, comme tey li ren li dal béykat yi. Am na ñoo xam ne dañoo béy ba pare amuñu dara, am na ñoo xam ne ba ñu amee dara itam safara moo ñëw ne ko fuuf, am ñoo xam ne faf macha allahu ay naga ki xara ki béy ñoo dugg seen tool yi lekk. Loolu yëpp dëgg la, mu ngi ci loxo nit, dugg na ci, waaye itam bu ñu fàttee ne léeg-léeg itam loolu dafa bokk si ni yàlla di doxale dundu doomu aadama. Waaye yàlla li mu ci teg rek mooy wa bassiri sabirin. Léeg-léeg ñu escroquerie la, nga daal di jaay sa bagage, jaay ko nit, nit ki daw ak moom, wala mu jox la loo xam ne dëppoowul ak la mu la waroon a fay, ngeen di yéeg di wàcc, wala mu nax la, nga daal di koy jox taranga, mu wëlbatiku jaay la, jaay la ni ko xale yi di wax. Loolu yëpp dafay am, jaay la ci lépp li nga xam ne gis ngeen wareef temps yi, kóllëre gi nga xam ne ñàkk kóllëre gi nga xam ne moo am ci réew mi.
Te ci dëkk boo xam ne 95% si jullit lañu. Loolu mooy wone ne ñun ñii l'islam bi dañ koo sëlmoo, waaye guuxuñu ko, naanuñu ko. Moo tax il faut que ñu dellu siwaat ci jàngalinu Borom bi subhanahu wa taala, ndax Yàllaa ngi wax ne: "Wala nabluwannakum hatta na'lama al mujahidina minkum wa sabirina." Nee na dinaa leen nattu ba ma xam nag dëgg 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 jàmbaar ji. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu ko laajee, ñu ne nañu tënk mooy kan, waxuma si jikko yi, mais ña nga xam ne ñoom la joxoon ay lettre, ñu dem di ko joxi empereur yu mag yi, buur yi, kilifa yi yeneen réew yi, pour ñu dugg ci diine l'islam. Da ngay gis ne ñoom bi ñu demee ci yeneen dëkk yi, ba ñu laaj leen kan mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañu ne Seyduna Muhammad de, pour tënkal leen ko ci ñaari baat. Xam nga Seydatuna Aïcha, biñ ko laajee, dafa ne moom de alquran la bu doon dox ci kaw suuf. Ñu ne ko jikko ji, mu ne jikko ji itam alquran la woon. Waaye ñamu yónni woon, ambassadeur yi nga xam ne yónni woon na leen, biñ leen laajee seen waa jooju ngeen di wax ne moo ne Yàlla kenn la, nan ngeen ñu koy tënkale? Ñu ne moom de nit la koo xam ne lu mu neex neex du bew, mooy gor ak jullit du bew, lu alal ji bëri bëri, lu pal mi bëri bëri, du xeebaate waaye du bew. Waaye tamit su ko Yàlla nattoo du saalit. Gis ngeen, saalit baaxul. Def li ngay def musiba ba nga xam ne mënatoo dara na nga soog ne muñ naa, Yàlla bëggul, bëggul loolu. Dafa ne as-sabru inda sadmatil ula, fi mu ne tëse sa kaw, foofu ngay muñe. Gis nga, dafa amoon benn jigéen boo xam ne dafa dëkkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu dëkkee ak moom, macha Allahu taala, ñu toog ba jëmmi jamono, amul lu dul benn doom, Yàlla yóbbu ko. Léegi nag mu dem ci cimetière yi, tëdd fa rek, ne moom dootul ñibbee ci kër gi, di jooy, di saalit, di wax lu nekk, ba bëgg ko jiiñ daal ne demu xale boobu sax peut-être loxo nit ñi la, comme ni mu ñuy dale fii ci réew mi. Yàlla dootul rey, Yàlla dootul feebarloo, lu am rek ñu jiiñ ko nangam nangam, bët cat nangam, gëma di Yàlla, ba nga xam ne suñu àdduna yëpp dañ ko bëgg a teg rek ci ne lu ñu dal rek ñu ne pexe nit la, fekk Yàlla doxalewul noonu. Ndaw si bi muy xalangu di yuuxu, am ku ñëw, muy ndekete Seyduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, daal ne ko: "Ah soxna si, muñal, ku muñ di nga ànd ak Yàlla, inna Allaha maa sabirin, te muñ nag dafa am solo." Mu ne ko: "Dimbali ma," daal di koy jànni, ne ko: "Dimbali ma nga sori ma, lii ma dal daf laa dalul, bu la daloon kon doo nekk fii di ma wax naan ma muñal." Léegi nag yonent bi daal di génn nànk ca kersa ga ak ca yiw ga, daal di ñibbi këram. Léegi nag ñi fa nekkoon ne ko: "Yow ëppal nga de, yow xam nga ki la doon wax muñal kan nga?" Mu ne: "Ha." Ñu ne ko: "Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Rek ndaw si tiit, daal di daw dem ci yonent bi. Yonent bi ne ko: "Déedéet, as-sabru inda sadmatil ula, muñ fi mu ne tës metti, foofu ngay muñe." Te loolu mooy li nga xam ne macha Allahu taala moom la ñuy jàngal képp koo xam ne nekk nga ci jafe-jafe, képp koo xam ne nekk nga ci xat-xat, moo xam xat-xatu ñàkkum liggéey la, moo xam xat-xatu ñàkkum alal la, moo xam xat-xatu itam deele la, ndax mënul ñàkk. Il faut que ñu jéem koo boole suñu dund, ndax ñu nag moo may ànd bëccëg, guddi, ngoon, suba. Saa yoo xëyee am na ku ko xëyee, am na ku ko yendoo, am na ku ko gontoo. Ba tax na moo tax Yàlla di ñu wax ne toujours: "Wastainu bi sabri wa salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin." Gis nga, muñ ak jaamu Yàlla gu ànd ak julli, julli ak ñaan ak dellu ci sa Boroom subhanahu wa taala, xam ne lu am moom kese la, ndax moom Yàlla rek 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 subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy tege nattu yi, te moo ko mun a teggi, ba nga xam ne yow di nga am ci passeef ne qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Lu ñu dal, buñ ko jiiñ ma Sàmba, buñ ko jiiñ ma Demba, mais ñu xam ne lii Yàlla Boroom bi subhanahu wa taala rek moo ñu ko mën a teg. Te loolu mu la teg, ah, léeg-léeg mu metti la, waaye moo gën, moo gën nag, ndax Yàlla moo ñu ëpp yërmande, ndax moom mi bañ ba tudde boppam Rahmaani Rahim, moom mi bañ ba tudde boppam Gafurun, moom mi bañ ba tudde boppam yeneen tur yu bari yoo xam ne bëgg itam ki mu gën a bëgg muy kuy baale, ba tax Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu teg ko loolu. Waaye nag nattu yi ak kii ci lay tànne, wala naalama ne ci la ñuy xame ñi nga xam ne macha Allah mujahidina minkum wa sabirina, kilifa dëgg yi, ñi nga xam ne bu leen dara jole, waxuñu doo jooy.
Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, keroog bi nga xamee ne Ibrahima alayhi salaam, muy doomam bu ndaw boobu, génn na àdduna, te mu amoon ko boobu mag la, te boobu suul na njabootam yépp ba mu des kenn rek ku jigéen, mu am benn doom bu góor, booba dëgër na, am ko ak Mariatul Qibtiya, amoon ci yaakaar lool. Yàlla jël ko jouru Tabaski. Après nag mu jooy ko jooy yu metti, ronko ñi di sotteeku sotteeku. Nag saxaabi yi sax, benn saxaabi yaat ne ko: "Ah, yow tamit Seydina Muhammad, yow yaa nekk fii di jooy?" Mu ne: "Ah kay, bët yi mooy sotteeku, ndax kii dem lu ma naqari la, lu ma jàq-jàq la. Yow Ibrahima, sa dem gi lu ma metti la, waaye nag duñu wax lu dul lu neex Yàlla. Mooy doo saalit, doo jabbatu, doo xotti sa yére, doo xalangu di supp jalañ, di daanu ba say awra di feeñ. Am na ñoo xam ne si dëj ji da ngay dem nga solo sa kër, maquillé woo sa kër, sol sa cuub bu baax, takk say bijoux, laal sa parfum, gàddu sa sac à main, dugal ci sa téléphone, dugg sa oto, dawal ko ba egsi, ñëw nag ba tiim ki nga xam ne moo deele, nga sànni sac bi, supp jalañ, tas sa musóor. Loolu moom lislaam waxu ko. Kantaan nag nga ñëw yiw di jooy, jooy yoo xam ne da nga ciy delloo sa boroom ak ragal Yàlla, xam ne aji dem jii du lii ko yóbbu du la fi bàyyi. Loolu moom lislaam santa bañu ko. Waaye nag ñu xam ne rek muñ nag moo gën lépp, ndax muñ nag Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa nekk lu ko ñor. Ndax yonent baa ngi wax ci benn hadis boo xam ne, macha Allahu taala, mu ngi ñu ciy bégal di wax naan: maa yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala azan wala ghammin hatta shawka yushaakuha illa kafara Allahu biha min xataayahu. Gis nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am nu mu doon rythme ay parolam, macha Allahu taala, te dañ ko joxoon jawaamiul kalim, wax yu gàtt yu am solo. Mu ne amul benn jullit boo xam ne moo xam lu naqari la, moo xam mitit la, moo xam jafeñ-jafeñ la, moo xam ay luñ la teg ci sa kaw la, loo xam ne dañ la ko teg say der ci ay jafeñ-jafeñ, ci lu metti luñ la jiiñ, lu mu mënti doon, ci ay naqar-naqar, ci ay mititu yaram, ci ay feebar, ci ay njaboot gu juboowul, macha Allahu taala, soxna su juboowul ak yow, borom kër gu juboowul ak yow, njaboot yu féttéerlu da feddi géew, jekki-jekki rek indi seeni feem, niñ koy waxee, nga jur say doom, yar leen, ñu jekki-jekki di xeexoo, wala ñu dugg ci cénèbre, wala ñu dugg si leneen ndax ay àndandoo, yooyu yëpp mu nekk ay xeetu jafeñ-jafeñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xatta dëgg bu la jam, xëy na Sénégal fii léegi lu mel ni ay Dakar, xëy na dëgg bëreetu fi, waaye mun nañu wax ne ngay togg lakk, wala ngay ñëw puso bi jam la, wala ngay defal sa muuraay benn aiguille jam la, yu sew yooyu, même loolu la jam, mitit mitit bu sew boobu, wala ngay defar café, tàng-tàng bu ndaw boobu, loolu la dal, lu mu tuuti tuuti, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day fëgg ay bàkkaar. Kon ndekete jullit piir du ne man dara duma dal lu may metti, saa yu ma xëyee rek maa ngi happy, lu ma bëgg, oto bu ma bëgg a dawal dawal ko, kër gu ma bëgg a dëkk dëkk ko, sëy bu ma bëgg a sëy sëy ko, sama njaboot gi ñëpp a ngi liggéey, sama doom yi ñëpp a ngi jàng tegu ci si yoon. Nga defe ne loolu rek mu yow la Yàlla bëgg? Déedéet. Yàlla borom bi subhanahu wa taala, gis nañu ñi ko gën a jege, ñoom ñoo ko gënoon a bëri ay nattu. Moo tax muy toujours rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nañu leen góorgóorlu ci muñ, ndax man yuridullahu bi xayran yusib minhu. Képp koo xam ne Yàlla namal na la jàmm àdduna ak ëllëg àllaaxira. Ndax mbokk yi, àdduna du dara, fii jaar-jaar rek la, jaar-jaar la yoo xam ne lu gaaw a gaaw a gaaw la. Te boo seetee lépp lu la naqari rek, bés bi am na ku mu wàccoon ci moom, mu metti lool te mu muñ ko, macha Allahu taala. Su ko defee ñuy wax jullit ñi nañu bàyyi xel ne yonent bi nee na ñi nga xam ne ñoo ëpp, yonent bi wax la ci benn xadis, mu ngi nii ma tiim, mu ne: wala yazunnu ahadan annahu yuslim min al bala wal masab, fal anbiyaau alayhim salaam nazala bihim min al bala. Gis nga, yonent yi ñoo gënoon a mitti. Moo tax Abi Saïd al Xudri radiallahu anhu wax na ne: qultu ya rasulallah, ayu naas ashaddu balaan? Qaala al anbiya. Qultu thumma man? Qaala alsalihun, in kaana ahaduhum la yubtala bilfaqri Hatta ma yajidu ila al abaa yaxtawiha wa inna ahaduhum la yafrahu bil balaa'i kama yafrahu ahadukum birraxaa. Abu Saïd al Xudri radiyallahu taala anhu nee na mus naa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ma ne ko: yow mi nga xam ne yow la Yàlla yónni, ya rasulallah, ayu naasin ashaddu balaa? Ana kan moo gën a metti ma tartar balaa yuy sotteeku ci kawam? Yonent bi ne ko yonent yi. Mu ne ko ak ñan? Mu ne ko ak saalixuuna yi. Xoola maam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, li mu daj ci ay coona, digganteem ak gaynde ya, digganteem ak macha allahu taala xorondom ya, digganteem ak yóbbu la, jële la sa famille, génn la, génn la ba nga xam ne te jote woog ñoom dara, teqali la, nga dem ba ñëw, nga defe ne léegi da ngay nekk ak sa njaboot, ñu jëlaat la, beraat la. Dëkk bi nga xam ne moom nga sas, moom nga gën a bëgg, Touba, ñaata fan la fa musa def, ñaata at la fa musa dem, yépp dañ ko génne tere ko foofu ba keroog jëmmam ju sell jooj ba mu wuy jee boromam la fa soog a dem tëddi. Ana tooñ bu gën a mag bi? Moo tax yonent bi ne al anbiya, gis ngeen yonent yi, ñii mbënn mi, ñii ñu sànni leen ci safara, maam Ibrahima safara sa, yonti yàlla Nuux, nga xool yonti yàlla Luut, góor jigéen ña, ba yonent yi ñëw sax ñu leen di jéem a sàkku. Xoolal nga am ay ganu malaayika, ñu ay góor ñu dëkk ak yow di leen jéem a sàkku. Xoolal gëleemu yonti yàlla Saalix bi, ah, gëléem goo xam ne jotewul woon ak ñoom dara, jóge ca kii ba indil leen xéewal, ñu xëy na ko teqal rey. Macha allahu taala. Xoolal yonti yàlla Yunus digganteem ak jën ba. Ah, yooyu yëpp moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñi gën a metti balaa mooy yonent yi, saalixuuna yi. Xoolal Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, xoolal Cheikh Umar Fouti li mu daj ci xeex ba tey kenn gisul bàmmeelam, dugg ci benn gorot mook ñoom ak Bandiagara. Xoolal fi mu jaar, ku defe naa ne amul kenn ku ko ëpp. Xoolal adduna bi, foo dem dinañ la wax ne ndox bi Cheikh Umar moo fi julli woon, wala Cheikh Umar moo fi jàppoon, wala Cheikh Umar ba moo ñu won Cheikh Ahmadou Bamba, moo ñu won Seydi Hadji Malick. Daanaka nitu yàlla yu baax yépp, ku ci nekk sa maam Cheikh Umar moo gisanteeg moom, joxoñ ko baaraam ne ko lii dina ñëw. Dem Mali, dem Bandiagara, xoolal lim fa daj, dem Makkatal Mukarrama, dem Égypte, lépp ci tànk moom Cheikh Umar Fouti yi. Xoolal yii nattu pour lan rek? Pour taxawal laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Kon ñooñu seen mission rëy gi mu rëy ak yaatu bi mu yaatu. Kon bu yonent bi ne, ñu ne ko ginnaaw yonent yi ñan ñoo ci topp? Mu ne as-saalixuuna yi, te ñooñu mun nañ leen wax ne raawu saalixuun la ñu am wala lu ko ëpp. Waaye nag mu ne itam am na ñoo xam ne ñàkk la, wa in kaana ahaduhum la yubtala bil faqri hatta ma yajidu ila al abaa. Mu ne gaañu baax ñi, gaañu yàlla yooyu, di nga leen gis ñu nattu woon leen ba nga xam ne amuñu lu dul benn xaftaan. Te gis ngeen suñu sëriñ bu baax bi Cheikh Ahmadou Bamba, saay photo boo ko gis ci àdduna, benn xaftaanam boobu ak kaalaam googu. Seydi Hadji Malick gisoon nga ko, dégg naa ne ci mag ñi nettali ñu naqaru lekk guñ doon lekk, mu ne ah, Maodo de laa xam bii ak daqaaram ji lew na ko domm, ndax soow ma sax ragaloon na ni ñu ratt ko ci nag boo xam ne mus na ruur toolu jàmbur. Cey Seydi Hadji Malick, kenn du moom. Ragal yàlla, ragal yàlla ba ragal a lekk soow, ndax ragal nga ne soow mi fañ ko ratte xej na nag boobu wala yàpp woowu mës na ruur toolu jàmbur. Xam nga ne kooku de du escroquerie. Kon nag loolu nekk loo xam ne li ñuy wax rashwa, xam nga ne kii ragaloon na yàlla. Lii mooy xaqa tuqaatihi. Yonent bi nee na wala kenn koo xam ne dina te loolu leen ni mu leen di dale, dañ ci doon bég, kontaan ci ba mel ni dañoo nekk ci xéewal ak kii ak naataange. Xiif jaaxalu leen woon, mar jaaxalu leen woon, rafle jaaxalu leen woon, feebar jaaxalu leen woon. Lépp qul lan yusibana ila ma kataballahu lana, lépp dañ koy delloo yàlla borom bi subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ajaban li amril mu'min in amruhu kullu xayrun wa laysa zaaka li ahadin illa li muminin in asaabathu sarraau shakara fa kaana xayran lahu wa in asaabathu darraau sabara fa kaana xayrun lahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéemu naa, yéemu naa man sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko yow sang bu baax bi, ci kan nga yéemu? Mu ne ci jullit bi nga xam ne léppam macha allahu taala mbégte la. Su yiw amee mu kontaan bég, kazalika bu nattu amee Mu bég ko, xam ne lii Yàlla rek la. Kon moo tax Yàlla Borom bi subhanahu wa taala di tagg borom ñi nga xam ne ñu di leen gërëm, ñi nga xam ne wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kon bu musiba ñëwee ak mitit, santal, ndax Yàlla dolli la xéewal. Ndax kat boo saalitee ba tax nga weddi wala nga wax loo xam ne Yàlla Borom bi subhanahu wa taala bëggu ko, loo siy jële? Ah, musiba rek nga siy jële. Te Yàlla moom li muy def xaaru ci ma Sàmba, xaaru ci ma Demba. Ba tax na mbokki jullit yi, macha Allahu taala, loolu ñu bàyyi la ko xel bu baax, ndax jamono ji fi mu nekk, li Olof yi di wax dafa jax, màgget la, fépp ay metti. Loolu nag du wul ci biir réew mi rek, mais fépp la ci àdduna bi. Naqar yi buntu kër yépp lay wàcc, naqar yi buntu kër yépp lay nuyoo. Waaye fu mu nuyoo rek, nañu am fit, nañu jàng loolu ci suñu bopp, di xaar lu mu neex neex. Àdduna noonu rek la. Ah, tey day neex lool ba nga bég kontaan, Yàlla may la ay xeetu taraanga, ëllëg mu naqari lool, waaye da nga koy muñ. Ma ciy jaar di ziyaare Adja Ndey Mati Jeng ca Nord Foire, macha Allahu taala, suñu aj goo keroog ba ko borom këram gi wàccee liggéey ca Màkkatal Mukarrama, mu indi fa personnalité, indi muñ goo xam ne ñun ñëpp daf ñoo surpris. Wax dëgg Yàlla, Adja Ndey Mati Jeng, loolu ñu koy rafetlu, di la ñaanal Yàlla wutal bu gën, di la ziyaara. Loolu mooy jullit. Jullit doo saalit. Dëgg la, day metti nag, di nga jooy, parce que nit ñi xamuñu kuy yuuxu la ñu xam, waaye xamuñu kuy jooy. Loo wax rek ñu ne la ay yow tamit. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme moom ci boppam, macha Allahu taala, jooy na ngir demu àdduna njabootam itam. Loolu mënuñu ko bañ a jooy, ñun ñi nga xam ne ay nitu simple lañu, ay nitu ordinaire lañu. Waaye loolu li mu ñuy fàttali mooy toujours rek ñu xam ne xalaqal mawta wal xayaat. Yàlla comme ni mu bindee, macha Allahu taala, dundu, noonu la bindee génn àdduna, mais noonu la bindee ay jafeñ-jafeñ. Réew mi, su ma gisee ñoo xam ne dañuy dox ñaxtu, dëgg la, parce que nit ki itam li mu mën ci njabootam waru leen koo bañal, pardon. Waaye tamit nit ñi am na loo xam ne itam kenn mënalu la ko, yaa ko mënal sa bopp. Mooy ñuy wax ne ah, suñu bërëb bi dafa tilim, nañu ko nguur gi ñëw raxasal. Mais fu tilim, kan moo ko war a raxasal boppam? Bu ñëpp defaroon seen biir kër, defar seeni buntu kër, penc mi day set. Bu ñëpp toogoon yar njaboot gi ci li nga xam ne lii ñu doylu ci doylu, ndax alqanaatu kanzun la yanfaddu. Il faut que nit ñi doylu. Li ñu gën a sonal mooy yóbbu suñu bopp ci ne lu diw am il faut que ma am ko, lu diw di lekk il faut que ma lekk ko, lu diw di naan. Bëggee fuqale day indi jafeñ-jafeñ. Moo tax nit ki il faut que mu doylu, ndax Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, ki nga xam ne ana kan la fi Yàlla Borom bi subhanahu wa taala tagg rek ci alalam ak am-amam? Kan waxal ma kan? Ana suñu gaañu baax ñi kan? Parce que dañu xamoon ne alalu àdduna amul njëriñ. Innama amwalukum wa awlaadukum fitna la Yàlla wax, ne njaboot geeg alal ji fitna rek la. Kon ndekete li am solo du bëri alal, li am solo du bëri njaboot, li am solo mooy nga jege sa Borom subhanahu wa taala ba bés booy dem nga xam ne qul lan yusibana ila ma kataballahu lana. Loolu nit ku nekk war na koo bind, teg ko ci sa bopp lal, saa yoo xëyee nga liir ko. Mooy dara duñu dal. Qul, waxal yow Yàlla ne Seyduna Muhammad, waxal ne dara duñu dal bu dul lu ñu Yàlla. Nga wóolu nit ñi, bañ a ragal nit ñi, bañ a ragal bët yi, cat, xawma lan ak lan, lu nekk nga ragal ko. Mais looy ragal? Su nit mënaloon boppam dara, defal boppam, bala laa yàq mu defal boppam. Tant que ñoo ngi gëm loolu, seytaane iblis da ciy laxasu. Moo tax nag il faut que ñu xam ne il faut que ñu muñ. As-sabru ala al muharramat, as-sabru ala adaa al wajibat, as-sabru ala al masaib allati la sun'a li abdin fiha kal amrad wal faqr. Gis nga ñett yi, mbokki téléspectateurs yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci rajo yi, nañ ko jàpp.
Nit ki dafa war a muñ ci lépp lu xaraam, mu moytu ko, ndax bakkan lu mu lay digal rek en général du nekk lu Yàlla sopp. Moo tax wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu. Mooy nga muñ lu neex ci bànneex, ci mooy Yàlla. Xam nga, macha Allahu taala, 24 décembre baa ngi nii di ñëw ak 31 décembre bi, ñëpp a ngi for seeni ndënd, ñëpp a ngi for seeni guitare, ñëpp a ngi ñaw nu mu gën a dange, ñëpp a ngi ñaw nu mu gën a xate, ñëpp a ngi préparé greffage yi. Pour lan? Pour fas yéenee tàmpaloo ji. Ñëpp a ngi préparé fête gi. At mii di jeex, nga dund at, Yàlla may la ba 94 bi jeex, feebaroo ci, nga am ci ay taraanga. Li ngay sante Yàlla mooy dem fas yéenee mooy Yàlla, mooy Yàlla laa wax, ndax pom yi ëpp na. Ku nekk, mag ak ndaw nag ñoo koy waajal. Mu susu nag màgget yi, ñun mag ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dara gënul ñàkk fayda mag muy fox. Xale sax mun nañ ko comprendre, mais mag muy fo, mag moo xam ne dem nga ba sa yow sa yaram lépp bàyyi, nga demaat di cukki cukkili, daal di préparer sa veste ak préparer waat say robe de soirée, xóotal di paccal ay ween, ween yoo xam ne ay boroom kër ak ay sët, ay génération génn nañ ci. Ween yoo xam ne nàmpal nga ci sa doom ba mu am 40 at, nga nàmpal ci sa sët mu am 20 at, sa sëtaat ñëw am 7 at di ci fo. Ween boobu boo ko buggee paccal pour mu rafet, da ngay gën a ridicule, da ngay ridicule. Mag moomu mën naa sant Yàlla ci guddi boobu di 24 ak 31 décembre ci neneen nu dul dem ci ay boîte di fecci wala dem, macha Allahu taala, di defi lu neexul Yàlla. Su ñoo ngi jugal jóge ci màggal gu sell gi, ñoo ngi jëm ci lan? Ci gàmm gu sell gi, ñoo ngi jëm ci teeru guddi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Il faut que ñu tertoo ko ci ragal Yàlla. Mag ñi dem def ko ci ay jàng ay Alquran, mag ñi def ko ci ay zikr, mag ñi def ko ci ay def lu baax, ay yar suñu njaboot. Bëri na xale yoo xam ne guddi gaa ngi leen di xaar, keroog la ñuy ñàkk seen virginité. Bëri na xale yoo xam ne guddi gaa ngi leen di xaar, keroog lañ leen di ëmbal. Bëri na xale yoo xam ne seen li baaxoon ci ñoom, keroog lañ ko yàq, keroog la ñu jëkk a fawe seen bopp, def lu xaraam. Te xamoo yow ndax yow 2015 bii di ñëw fan la lay fekkaat, ndax beneen 31 décembre ak beneen 24 décembre dina la fekkaat. Jullit day def yëfi jullit, waaye fête bu ñëw nga nangu ko ci seeni boroom. Am na ñu ko moom, am na ñoo xam ne seen diine terewu leen ko, ñooñu mën nañ caa dem ba jeex. Mais ñun suñu diine l'islam, ñun ñuy mbubboo te koo wax mu naan la Seyduna Muhammad laa bëgg, moo ma gën a lépp, di yuuxu, di saraxe. Bu teyee nga woote jàng, woote cant, te yow bu ñu wootee leneen, nit daal du nekk mu zabzabin, laa ilaha ulaa'i wala ilaha ulaa'i. Nit day nekk ci li mu nekk te gëm ko. Mooy bu gëm Yàlla jotee nga gëm ko. Soo nekkee jullit nag, da ngay am konditu jullit nu mu war a mel. Doomu jullit am na warul tappaloo ak góor gu ko lewul. Bu dee nag dajaloo en famille, lekk, dem restaurant, naan, sol lu yiw, tagg Seyduna Muhammad, julli, wax fa lu baax, kenn terewu ko. Wante nag bàyyi sa doom bu jigéen boo defar ba mu baax, paa bu ñàkk fayda gaare otoom, habillé ko, jox ko xaalis bu dul jeex, ànd ak moom hôtel wala mu ànd ak moom boîte, bu jógee foofu yóbbu ko. Te xale yi léegi, li ma jaaxal ci guddi yi, xanaa ñun sax suñuy génération bañ ca tolloo, ku fecc ba guddi da ngay ñibbi seen kër, daw gaaw balaa paa beeg yaay bee yeewu. Waaye fecc continuer ba ndékki, allahu akbar. Soo rombee ci bërëb yi ñuy ndékkee, dañuy jóge fecc, duñu ñibbi, continuer ca ndékkikaay ya, ndékki ba pare, bëccëgu nar a kàmm ngay dara seen talon yu gudd yooyu nga xam ne bu boobaa dootuñu sax mën a dox, genn wàll gépp dañ koy summi ŋàbb ko di dox jëhërën ci dëkk boo xam ne nee nañu 90% fi la Cheikh Ahmadou Bamba juddoo, yaroo fi, fii mooy kër Seydi Hadji Malick. Loolu gàcce la ci réew mi. May ñaan suñu njaboot gi, di ñaan sama moroom yi, di ñaan sama mag yi, ñu delluwaat ci suñu boroom. Xam ne kat bés a ngi ñëw, li dal ñeneen ak ñeneen yóbbu leen, duñu fi bàyyi. Kon nag nañu dellu ci suñu boroom. May wax waa régie, mun nañu ubbil téléphone yi, ñu jàllale, macha Allahu taala, nit ñi bokk ci waxtaan bi. Xam ne nag diine laayante biir la.
Waaye laayante biir bi nag na tegu si dëgg. Nit ki lu muy wax na wax te Yàlla tax. Ndax kat attention, alquran bi kenn du ko falsifié te moomuñu ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi muy dem tëdd sa lupp sayyidatuna Aïcha ci bërëbam bu tedd boobu nga xam ne macha allahu taala ñu bëri dem nañ fa ziyaare ji ko. Fa la waxoon ne taraktu lakum amrayni maa in tamassaktum bihi lan tadillu baadi ala kitaballahi wa sunnati. Yàlla nee na alquran laa leen fii bàyyi, ndax alquran lii ma wax fii am na ci lenn loo xam ne daganal na ko, ak lan sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jullit ñi nañu wax te Yàlla tax, nañu wax yonent bi ku ko bëgg nan ngay mel. Ay dama kaa bëgg ak kër yépp fees na ak Seyduna Muhammad. Ku nekk am nga sa doom wala sa sët boo tuddee Seyduna Muhammad. Màkk bu jotee ñëppay dem màkk, société yeeg présidence ak primature ak société yu mag yi ñëppay maye ay billet màkk. Waaye bu ñu ñëwee dem màkk jour Arafat, ñun ñëpp ñu jox ñu suñu ay laissez-passer àjjana, ku nekk jël sa laissez-passer dugal sa sac ñibbi si Sénégal. 24 décembre jar na ngay xotti sa laissez-passer wala 31 décembre li la war a dugal àjjana nga summeeku waat, sànni sa kaala, yokk sa greffage, paccal say ween, sa biir nekk ñetti biir su suñu meer yi nga ne yee yaa ngi ndaw ndawlu da ngay màggal loolu, te loolu xewi woon na fi. Kon nag waru fee dellu siwaat. Kon nag nañ leen ko màggal ci ni ko xale yu yenn yi ñu nekk ci daayira yi, ñu nekk ci kuréelu diine yi. Ndax kat ku nekk kullu hizbin bi ma ladayhim farihun, ku nekk ak li la neex. Ñun li ñu neex mooy jàngale nu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon nañ leen ci góorgóorlu, nañ leen dellu ci suñu boroom, xam ne bés a ngi ñëw. Bu boobaa koo àndal loon ku dul nga ànd ak jullit ni yow, ba Yàlla ne la malaaka mi tiim la naan la kuy sa boroom, nga naan ko Yàlla mooy sama boroom. Kan mooy sa yonent? Nga naan ko Sayyiduna Muhammad. Yàlla na fekk mu nekkoon loo doon dund, parce que cër yi ñoom duñu wax lu amul. Kon dañuy wax ne nañ leen dellu ci suñu diine l'islam, nañ leen ko gëstu, nañ leen jàng, parce que bu ñu jàngoon xam li Yàlla wax, kon dinañu ree tuuti, waaye dinañ jooy lu bëree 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 bëri. Te wax nañ leen ne dundu àdduna bi Yàlla indiwuñu fi pour puukare, Yàlla indiwuñu fi pour noos, Yàlla indiwuñu fi pour po. Terewuñ la nga sol lu rafet, terewuñ la nga lekk lu neex, terewuñ la nga dawal oto bu rafet. Ndax yonent bi wax na ne i'mal li dunyaaka ka annaka taishu abadan, waaye nag wa'mal li axiratika ka annaka tamutu adan. Mu ne na nga def sa mbiru àdduna ba ku la fekk ci àdduna defe ne yow dootoo génn àdduna, da ngay dund ba faw. Waaye ku la fekk ngay jaamu Yàlla na mel ni suba ngay génn àdduna. Moo tax mu ne wa kazalika ja'alnaakum ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnaas. Yàlla nee na loolu moo tax nag ma def leen ngeen nekk xeet woo xam ne xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen am al wasatiya, mooy équilibre. Équilibre nag mooy nga xam ni ngay doxee ci sa àdduna. Waxuñu la nga xiif, waxuñu la nga mar, waxuñu la nga sol yére yu bon, waxuñu la nga dëkk fu bon, waxuñu la ngay lekk ay cox, mais nag loo def ba pare na nga sant borom bi subhanahu wa taala ci def ko ni mu la ko sante. Moo tax mu ne wabtaghi fi ma ataka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Dundal, happil, bégal, bégeel, mais na nekk ci kaw li Yàlla santaane. Soo ko defulee, Yàlla day bukki wiiri wiiri jaari ndaari, wa kullun aatihi yawmal qiyamati farda. Yàgg-yàgg di nga wéet ak moom ba mel ni yow dong la bind. Bu boobaa nag boo ne Yàlla, ay waay Yàlla bàyyi ma ma dellu àdduna jaamu ji la, Yàlla bàyyi ma ma dellu àdduna wax leen, wax waa àdduna lan moo xew. Yàlla ne la déedéet, loolu jeex na, benn dee rek moo am, dee nga ba pare. Yàlla nañ Yàlla may muy doon nag fu neex ñu dugg biir àjjana, Yàlla musal ñu ci lépp loo xam ne am na ay jafeñ-jafeñ ci àllaaxira. Su ko defee may ñaan ñu génne numéro yi Pour nit ñi mën a bokk. Macha Allahu taala, ñu ngi may yónnee ay message, ñoom waa AFDES, ñoom Adja Mareetu Ndiaye marché HLM, ñoom Adja Ndey Fall ñaari tali, Ayda Ñaan, Maam Aïcha, Adja Marie Assu Mbàkke, Ndey Mbeng, ñoo ñëpp AFDES am seen daje bu mag bu ñuy def suba pour waxtaan nan la ñuy doxale seen àdduna ci kaw lu dagan, dajaloo ay xarit togg seeni añ, wala ñu dajaloo togg ay reer, invité seeni boroom kër, invité sa njaboot. Loolu l'islam terewu ko, l'islam sax bal bëgg na ko. Su ko defee ñu ciy jaar di leen ziar, ñoom waa AFDES yëpp, ci seen assemblée générale boobu ñu nar a def suba ci kër la présidente Adja Mame Aïcha Chéri Cheikh. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax ci ñoom. Di nuyu Pape Sarr bu Dagana, di ko wax ne maa ngi ci biir studio bi, du ñu mën a jël téléphone yi, SMS yi rek la ñuy mën a lire. Waaye di nuyu macha Allahu taala ñi nga xam ne tey am na ñoo xam ne tal nañ ko, waaye am na ñoo xam ne taluñu ko. Ñoom Adja Ndeye Mariam Jong, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar su njaay jooju, Adja Dégén Dégén Fall bu Ibrahima Fall, Umu Salaan, fàttewuma ko, yaay Kumba Senghor, di leen wax massawu, di leen massawu torop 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 ci li nga xam ne wàcc na foofu. Xam nga ne ñooñu ren di ziar, di jaale père mi nga xam ne mooy doomu soxna Ami Diouf, waaye di ziar itam di jaale yaande borom këram ak doomam, di ziar Adja Ndey Càmm imam waa jàkk ji. Gis nga keroog waa Cité Nations Unies, keroog bi may jël exemple ci seen jàkk jooju ngeen xam ne yéen a ngi koy liggéey, bàyyi xel seen boroom, jël ay monsieur Camara jëkkëru Ndey Mbay, ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo bokkul Cité Nations Unies ak madame Sall seen présidente, jël li ñu am yëpp def ko si jàkk ji di tabax, ñiy joxe tonne ciment, ñi joxe 1 million, ñi joxe 500 000, loolu yëpp pour jàkk ji jag, pour ne jàkk jooju ñuy jaamoo borom bi subhanahu wa taala. Nga xalaat ne bés dina am nga tëdd ba guddi wala bëccëg wala dara arrivé la, ñu dugal la ci morgue boobu. Bu boobaa bu ñuy def si jàkk jooju, yow di nga def si jàkk jooju. Te loolu mooy li nga xam ne mooy jullit bi daf cee war a bàyyi xelam, mooy bàyyi xel ne fii jàkka ji naa ko miin bala ñu maa jël di ma tëral jàkka ji di ma rëbb. Moo tax góor ñi nañu farataal jumaa yi, tey la ajjuma, ak sangu set bi. Wax naa leen ko toujours, dama leen koy fàttali, di sangu set tous les vendredis matin, sang ko sa njaboot. Te bu ñuy julli ji, góor ñi di yóbbaale xale yu góor yi, suñu doom yu ndaw yi, góor jigéen ñi itam bu ñuy dem di julli ji, ndaxte Yàlla terewul jàkka yi jigéen ñi. Gis nga soxna Ami Diouf mii, daanaka jàkka ji nga xam ne moo nekk Oslo, daanaka moom moo ko taxawaloon. Ñuy togg nag di dundal jàkka ji, ndax ñoom nekk nañu ñoo xam ne daawuñu dunde jàkka ji, waaye dañ doon dundal jàkka ji. Mooy lépp lu ñu dajale am ko, dañ koy joxaat jàkka ji, di ci jox imaam yi, di ci jox naayim yi, mais même ñi nga xam ne ay doxandéem lañu, ibnu sabil, ñi nga xam ne dañoo tukki si ñëw amuñu kayit, ñu di leen jàppale, di leen jox, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, di leen jox ñu sel. Ndax foofu di Danemark wala Suède wala foofu ci Norvège dafa nekk dëkk yu sedd, nga xam ne nit ki il faut que mu sol yëre yu diis. Waaye ñu ngi dem ci Croix Rouge yi, ñu ngi dem même sax feebaru Ebola bi, produit yi nga xam ne moom la ñuy kii, ñu ngi ci wutoon lu bëri pour yónnee ko Afrique. Bi nga xamee ne mbënn mi am na fii, yónnee nañu lu bëri dimbalee ko ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi, ci ay yére, ci ay lekk ak ay naan. Macha Allahu taala. Xam naa bugguma sama mbokk yi njaayeen yi summi ma. Ah, wax dëgg Yàlla, mooy ki nga xam ne toujours ngeen doon déglu may wax sama fromage biy jóge Norvège, nga xam ne sama ndékki toujours fa la ko doon préparé. Waaye Yàlla na ko Yàlla fay, ndax Yàlla nee na lépp lu ngeen def si lu baax, man Yàlla sama loxo ngeen koy teg, te man Yàlla borom bi subhanahu wa taala man maa la koy nangul. Kon su ko defee mbokk yi, ñu xam ne macha Allahu taala dundu àdduna bi dafa nekk dund goo xam ne dafay jeex. Comme day jeex nag, ñu góorgóorlu ba bés bu ñu taseeg suñu boroom du ñu mere, du ñu jéppi. Bu ñuy laaj kan mooy sa boroom, nga mën ko ne ko, doo ko wax ne ko sañse mooy sama boroom, wala xeesal mooy sama boroom, wala greffage mooy sama boroom, waaye da nga koy wax ne ko yow Yàlla yaa doon sama boroom. Ndax am na ñoo xam ne matière àdduna la ñu def muy seen boroom, sañse lañ def muy seen boroom, mbuuxu àdduna lañ def muy seen boroom. Buñ la nee kan mooy sa yonent, doo ko wax ne ko ah ñay woy ca bitim réew, wala ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci lu neexul Yàlla, ci góor ñi nga xam ne ñu ngi def yëfi jigéen. Gis ngeen macha Allahu taala réseau bi nga xam ne ñu ngi wax ne ñu ngi leen financé, financé wuñu ay jàkk, Financé wuñu ay école, financé wuñu santé, bu dul ñuy financé ñi nga xam ne ñu ngi def lu neexul Yàlla. Waaye ku nekk ak li la neex, ko am sa alal sañ nga ko def fu la neex. Waaye kon jullit ñi nag, loolu moo war a tax ñoom ñu war a jóg, jàppoo, nekk benn, jàppalante, dimbalante pour lu doxal réew mi, pour li nga xam ne dina yar suñu njaboot gi, teg leen ci siraatal mustaqim. Xale yi nga xam ne ay étudiants lañu, nekk université, amuñu bourse, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, ñooñu dimbal war na leen. Macha Allahu taala, gouvernement attanul yëpp, mais nit ñi nga xam ne, xoolal, dama mus a dem Arabie Saoudite, ma dugg benn bureau boo xam ne dama demoon man di fa wuti ndimbal. Ñu ne dañuy dimbali fii nit ñi. Ma ñëw, directeur bi si boppam recevoir ma. Bi ma recevoir, ma ne ko: "Ah, ñun daal Sénégal la ñu dëkk, nangam nangam", wax ko samay li ma wut si. Mu ne ma: "Waa, ñun de am nañu ndimbal yi, mais ndimbal yi, gis nga photo yi yëpp, mooy ñi nga xam ne ay jirim lañu, seen papa dafa génn àdduna wala seen waajur bu jigéen. Léegi dañuy teg photo yi, léegi ñu woo jullit ñi nga xam ne ñoo fi nekk am salaire. Léegi ñu ñëw, ñoom ñooy xool ku leen doy ci xale yi, ñu ne kii dinaa ko yore ba mu am 15 at, wala dinaa ko am yore ba mu am 18 at, wala at mu jot dinaa ko may xaru tabaski, wala at mu jot dinaa ko fayal scolarité, wala at mu jot dinaa ko defal lii, dinaa ko faj ba keroog muy am 20 at." Ma ne ko: "Xanaa ñooñu prince yi la ak princesse yi ak ñi nga xam ne ay directeur de société lañu ak ay ministre?" Mu ne ma: "Déedéet, femme lañu comme yow. Yow looy fayeeku?" Ma wax ko ko. Mu ne ma: "Loo am?" Ma maa ngi sañ sa takk sama ay bijoux. Mu ne ma: "Ñoom seen bijoux yi ñu am, dañ koy jël indi ko fii, joxe ko fii sabilillah." Mu ne ma: "Kaay ma jox la ci exemple. Am na si jigéen boo xam ne si morgue bi lay liggéeyee, dafay sang ay niiw, ñu koy fay, ndax ñoom sangkatu niiw yi dañoo am salaire, meluñu comme fii Sénégal. Imam yi dañuy am salaire, naayim yi dañuy am salaire, waxtaankat yi dañuy am salaire." Nee na salaire yooyu nag, ñoom seen salaire moom la ñuy dajale, def ko benn compte d'épargne, ba bu matee ñu jël ko yónnee ko fii, ne dañoo bëgg lii ñu am ñu tabaxale ñu ko jàkka. Comme ñoom seen dëkk seeni jàkka mat na, ñu yónnee ko Afrique. Loolu mooy ñu bëri ñi nga xam ne ci ONG yi loolu la ñuy dem di ko indi, di ñëw di ko tabaxe suñu jàkka yi, waaye di ko jox baytul kafaalatul aytaam yi, ñi nga xam ne ñoo yore jirim yi. Waa mbokku réew mi, ndax ñun bu ñu organiser woon dëgg-dëgg, moo xam ci daayira yi la, moo xam ci groupement yi la, moo xam ci lépp lu mu mënti doon, ñu ubbi suñu ay bureau, ndax ñun duñu am koo xam ne dina téye xale, benn xale di ko fayal école am weer wu jot 2000? Lan la ñuy wàññi bu ñu ko dindee suñu salaire? 2000, 14 millions tey wala 13 millions, te ñu ne 52% ci Sénégal ñun ñëpp ay jigéen lañu. Bu ñu préparé woon rek 1 million bi ñuy jëndee greffage, ku nekk jël sa 1 million wala 500 000 bi ñuy jëndee greffage yi, ndax dégg naa cheveux naturels yi, prix yooyu ñu koy wax naan sama cheveux bi 1 million 200 laa ko jënde, ñii naan 2 millions. Nga xool budget bi nga xeesale yépp, nga xool ko, nga xool pose ongle yi ngay def yépp pour 24 bi wala 31 décembre bi, loolu nga si nar a yàq yëpp, nga jël ko ñu dajale ko. Ñaata jirim ñoo dul jooyati seen pap? Ñaata kër yu amul courant la ñuy xëccal courant? Ñaata kër yu amul ndox ngay def? Te loolu mooy sadaqatun jaariya, ndax boo génnee àdduna loolu moo lay fekk si ci sa biir bàmmeel. Ndax ñooñu loolu la ñuy def, ñu indi ko fii nag, ONG yi jël ko, ñu dem di ci rangi, di ci ku nekk yónnee la kayit, sa jarbaat ak say dëkkandoog say xarit, ngay dem fekk ñooñu ay jeeg ni yow lañu. Yow li nga am ñoom amuñu ko, li nga mën mënuñu ko, waaye yow yaa ngi koy def ci lu neexul Yàlla, ñoom ñu koy def pour Yàlla tabaxal leen kër àjjana. Kon mbokki jullit yi, nañ leen gëstuwaat suñu diine, nañ leen delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. Nañu xam ne àdduna bi dund gi dafay jeex, te Yàlla nee na: "Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun." Ndax yéen da ngeen a defe ne man Yàlla borom bi subhanahu wa taala dama am temps rek bind leen pour po ak puukare ak caaxaan? Déedéet, Yàlla daf ñu bind. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni. Loolu moo tax Yàlla bind ñu, ñu jaamu ko. Kon nag mbokk yi, nañ leen bàyyi xel ci loolu, ci dimbali néew ji doole yi, génne azaka yi aussi, ndax bari na ko alalam yàqu, dara yàqu ko lu dul azaka.
Xam naa ci waxtaan yi di ñëw ci kanam, buñ ko fekkee te tal ko, dinañ fi indi invité ñoo xam ne azaka moo nekk seen lépp, nga xam ne macha Allahu taala maîtriser nañ ko, ndax lu nekk itam faraid dafa am ñoo xam ne ñoo ko mën, rawatina imaam yi nga xam ne ñoom ci la ñuy liggéey. Xam nga boo ko jàngee bàyyi ko, am na yu la ciy rëcc. Moo tax diine, suñu diine, magu diine bu mag ba doon na wax ne genn wàllu xam-xam mooy xaw ma. Ma ciy jaar di ziar oustaz Fatou Kane ak oustaz Mariama Lo ak oustaz Fat Kayre, jàngalekatu l'islam yoo am solo yooyu nga xam ne ku leen xeebit Yàlla xeebu leen, ndax diine l'islam nit fii la ñuy xeebe nitu diine. Waaye Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na ahlu quran, man ñooñu ñooy samay ñooñ. Donte ne nag ma nga sol xartum bu oyof, donte ne ma nga sol dàll yu dagg, fekk na am na ñoo xam ne ñoo yore courrier bi nga xam ne mooy dem arsh fa ñuy réunir di Yàlla borom bi subhanahu wa taala di ko dogal. Bari na koo gis xeeb ko, fekk macha Allahu taala moo lay yóbbul sa courrier. Kon li ñuy mën a def rek mooy dellu ci borom bi subhanahu wa taala, góorgóorlu, delloo suñu borom Yàlla, di fonk suñu diine, waaye gën a saxoo julli, gën a saxoo jàngum alquran mi, fexe ba at mii di jeex li nga ci defoon ci ay rëcc-rëcc nga def taxaw seetlu, daan ne ah man kat lu ëpp ci li ma waroon a jaamu sama borom subhanahu wa taala am naa ci ay rëcc-rëcc, am naa ci ay boru koor, am naa ci bor yu ma dégg yu ma séq ak samay nawle. Nga jéem a xool noo koy faje, nooy jàppale nit ñi, comme Adja Nabou Seck, madame Dia ca HLM Grand Yoff. Adja Nabou, maa ngi lay nuyu di la ziar, bu ñëpp defoon ni yow benn jirim dootul jooy. Di ziar Adja Khady, Khady Samb, di ko massawu moom it ci doomam jooju Adja Aïcha Anne, di leen massawu ndax nii rek mooy àdduna, demal maa ngi ñëw. Waaye nag di nuyu itam di ziar ah waa Rufisque, bàyyiwuma leen, soxna Bintu Sarr sama nuroo waale macha Allah, tata Joséphine maa ngi koy nuyu bu baax ndeysaan, ak Fatou Sakho, Adja Binta Diallo, Kaaw Mamadou Harouna Ndiaaj, di ko jaale itam moom tamit gorom boobu nga xam ne génn na àdduna, Binta Ba di borom këru doomam, ñu ngi koy jaale bu baax. Waaye nag di jaale Abdou Aziz Kébé itam nijaayam boobu, sëñ Adi Dem, papa yi ñoom Fawzu Dem ca Thiès. Waaye tamit macha Allahu taala mbig ak naqaree ànd, suñu xarit suñu soppee Sadio Lidia Fall mi nga xam ne borom këram Cheikh Diop, di ndokkeel sama doom boobu ma jigéen ci borom këram boobu ñu koy waaja may suba, yàlla na ci Yàlla def barke. Waaye nag may ñaanal bébé Amina, nday ami mooy sama séddoo bu ma jigéen mer, yàlla na ko Yàlla may moom tamit borom kër bu ko àttan, ndax ñoom ñëpp macha Allahu taala ah bu doon seen sago dañuy dugg si ligne bi. Xaw ma tey waa régie lan moo xew ba nga xam ne ñoom ñëpp macha Allahu taala ñu ngi yónnee ay message di wane ne ñu ngi bëggoon a dugg mais mënuñoo dugg. Bàyyiwuma macha Allahu taala fépp rek foo xam ne soxna Alimatu Guèye, madame Ndiaye. Allo allo, waaw yow tey moom ligne bi de dafay xaw a yéex, yéex naa ubbeeku, keneen na ñëw, bismillah. Ñu leen di xamal ne toujours émission bi rek 11h midi lay am vendredi. Ñu bëri macha Allahu taala ñu ngi ma doon woo di wax ne dañu defoon amul, ndax keroog màggal gi moo taxoon ñu changé woon heure bi, defoon ko après yeewu leen macha Allahu taala, waaye 11h midi lay am. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk bitim réew, ñoom soxna Astou Fall, ma leen di nuyu, moom gisuma ko ci màggal gi, waaye gis naa Ramata Diop jógee Rouen ñëw ak xeetu taranga yu bari, jóoba jubba, yàlla na la Yàlla fay. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waa lii lan la xanaa lii Adja Dégène di wax mbotaan tey moo jot suñu téléphone bi. Soxna Ramata Diop munoon ku ñëw nga teral ko, koo fekk si teral ko, Yàlla bu teraanga jóg ci sa loxo, Yàlla may la gudd fan yaak sa njaboot. Di nuyu waa Rouen yi ñëpp macha Allah, waa La Havre, sama doom Ayda Mbène Diop ñëw na vacances, maa ngi koy nuyu di ko ziar, doom Pape Diop ak Roqaya, di leen ziar bu baax a baax a baax, fàttewuma Ndey Xadi macha Allahu taala. Asalaamualeykum.
Allo.
Waaw mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Ah Waaw maa ngi lay ziar.
Fatmata Bintou. Ziar naa leen.
Jërëjëf, naka nga def?
Kontaan naa ni ma la déggee.
Waa alhamdulilah, maa la gën a kontaan. Xadijatu ban?
Man la Xadijatu bin.
Xadi wàññil télé bi.
Waaw, man la Xadijatu Kër Massar.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Kër Massar yëpp.
Waaw, ziar naa la bu baax.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla nangu ziar, Khadija.
Damay dolli di ñaanal si Mohamed, am na 3 at.
Ah, maa ngi koy ziar bu baax a baax, Seydina Mohamed.
Waaw, ziar naa la bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, maa ngi nuyu waa Kër Massar yëpp. Maa la gën a bëgg, macha Allah. Nu ngeen di waajale fin d'année bi, Khadija?
Waaw, ñu ngi koy pare de.
Waaw, nu ngeen koy pare?
Ah, xanaa di ci ñaan Yàlla rek jàmm bu bëri.
Fekke déwén.
Jàppale ñu ñun ñëpp suñuy njaboot.
Amin, amin yaa rabbal alamina.
Dolli ñoo dundal suñu xol ci Yàlla.
Amin, amin, loolu neex na.
Waaw.
Jërëjëf Khadija, kontaan na.
Jërëjëf.
Waaw, ndax loolu la ñu bëgg, ñu sant borom bi bu baax, bañ cee def dara lu neexul Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. May nuyu Khadija yëpp, di nuyu sama doom soxna Ñang nekk foofu ci Kër Massar ak waa kër Awa Ba, ñoom yëpp, ñoom Fatou Ba. Maa ngi nuyu waa Kër Massar. Merci beaucoup Khadija. Gis nga Khadija, yaayu Seydina Mohamed, dégg ngeen ni mu wax ne noonu lay waajale fin d'année bi, macha Allahu taala, nga xam ne cadeau yaa ngi waaj di ñëw. Gis ngeen réewum jullit. Waaw, mbokk mi, bismillah.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soxna si, ñu ngi lay ziar bu wér ci àjjuma ji.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, ñoo ngi lay delloo ziar bi. Tur bi?
Maa ngi koy leb nag.
Waaw,
Première fois may woote.
lebal naa la ko.
Di rafetlu bu baax li ngay def.
Aha, jërëjëf.
Te di la remercier bu baax, ndaxte xam nañ ne ñun ay ndaw lañ. Te yenn saa dañuy soxla tamit ku ñu teg ci yoon. Te waxtaan yu mel ni am na solo bu baax baax a baax, ndax yenn saa yi nga nekk ci yoon bu dëng, déglu ko sa xel dellu si waat. Donc di leen remercier bu baax. Xam naa li ngeen def nag nattoo leen sax fi mu toll. Mais ñun ñu koy seetaan mën leen wax ne am na solo bu baax. Di leen remercier bu baax. Xanaa doon woote rek di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Te xëy na peut-être comme que émission yi day faral di am ci jour de semaine yi, heure yoo xam ne du ndaw yëpp koy seetaan.
Dëgg la.
Su mu doon di am ay rediffusion samedi yeeg yu mel noonu, ay guddi fi nga xam ne nit ñi dañ jàkkaarloo télévision yi.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Nga xam ne bu boobaa dina am solo bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la bëggee bu baax, kontaan ci li nga taxawee ci télé bi tamit.
Am na solo. Ñun dëgg la, dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
Baax na, merci waay.
Kontaan naa, yàlla na la Yàlla fay. Kon defe naa kilifa yaa ngi déglu pour rediffusion bi, samedi matin lay am à partir de 6 heures.
Amiin.
Toujours bu ngeen jàppee di ngeen ko dégluwaat. Maa ngi ciy waxtaan sama doom Khadija Dafe, mu ngi ciy góorgóorlu ak ñoom Mia, ñoom ñëpp ñu ngi may déglu. Kon nag kontaan nañu. À part samedi matin yi, 6 heures du matin la rediffusion yi di am.
Incha allah.
Ngeen mun ngeen ko jàpp parce que heure bi ñu bëri day fekk ñu nekk seen liggéeyukaay peut-être, wala ñu nekk ci taalum añ meeg yooyu. Jërëjëf.
Incha allah, merci.
Merci beaucoup, merci beaucoup. May nuyu di ziar Awa Ba, madame Ma Ummi fële ci HLM Grand Yoff, di nuyu waa Tamba yooyu mu waxoon ne jottali na ma seen nuyoo, tur yi la waxoon dina ma ko jox. Awa Ba, maa ngi lay nuyu bu baax bu HLM Grand Yoff, jabaru Ma Ummi Diop ak Aïda Fall mbokkam. Di ziar waa HLM Grand Yoff yëpp, bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñoom Soda Ndong, bàyyiwuma ñoom Khadijatu Diagne, ñoom Assouli, ñoom ñëpp di leen ziar. Soxna Maymuna Njaay di jaale Mileer, yaayam jooju génn àdduna. Asalaamaaleykum mbokk.
Asalaamaaleykum soxna Fatou.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Ñu ngi lay ziyaara, di kontaan ci sañse bi, ci wax ji neex ji.
Jërëjëf yàlla. Ah, ay yëfi taalu bi rek, yëfi taalu bi.
Ah, neex nañu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Daal nañu Yàlla may ñu mel ni yow.
Wallaay yàlla ngeen ma gën, yàlla ngeen ma gën.
Xol bi dafa fees ndax waxtaan yi ngay wax ci dugg ci xolu nit ñi.
Dëgg la, jërë ngeen jëf.
Da ngay yedd xale yi ci diine, ci def lu baax, ci wax lu baax.
Wallaay, wallaay, dëgg la, jërë ngeen jëf.
Ñu lay ñaanal fan bu gudd.
Amin, amin yaa rabbal alamina.
Ñii nga wax ci 24 yi dëgg la, 31. Man fi may tey, sama goro gaañu na, waaye Yàlla ko Yàlla xare ci àjjana firdaws yi.
Amin yaa rabbal alamina.
Ñu ngi tudd El Hadj Sakura Cooy.
Wallaay ndeysaan.
Ak bu muy génn àdduna am na 100 at ak lu teg.
Macha Allah.
Waaye 31 ak 24 dañuy togg suñu reer bu baax. Buñ paree mu séddale ñu ay dog, ñëpp toog.
Allahu akbar.
Ñu séddoo, ñu def ay ñaan, xéewal lépp wàcc. Ba tey génn na àdduna, waaye dañ koy suñu borom kër yi dañ koy continuer di def.
Alhamdulillah. Am nañu solo, am na solo. Waa kay.
Daal ci tànk yooyu lañ xam 24, lañ xam 31.
Kon de kontaan nañu ci loolu.
Dinañ reer ba suur, naan ba màndi, waaye duñu taxawaal.
Du ngeen, waaw kay, loolu lañ ciy bañ.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal suñu goro bii di El Hadj, di Adja Aïda Diop, Yàlla may ko fan bu gudd.
Amin, amin, kooku sama doomu baay la.
Ñaanal ñëpp, ñaanal mbokk yëpp.
Amin, amin.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf. Soppe nga, bis mu ne ñu ngi lay seetaan. Sama goro ñu ñun dañu laa bëgg.
Kon wallaay,
Xol bee seet moo tax wax
wax ji neex na, neex na, jaar na yoon lool tamit wallaay.
jërëjëf. Bu ñu fàtte di ñaari famille cooy ca Tali Diallo, famille cooy ca Tali Diallo, yow rek la.
Wallaay duma leen fàtte, dinaa ko bind.
Dëgg la kay, maa ngi tudd soxna Aïcha Kane.
Waa maa ngi nuyu soxna Aysa Caam, wallaay Caam Caam, maa ngi lay ziyaar.
Waa kan, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf. Yàlla la yàlla may fan bu gudd ba waxtaan ji di gën a neex, ndax li ngay wax day dugg xol.
Wallahi dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Bu naroon def lu bon sax dafay génn, ndax lislaam dëgg rek la bëgg, te léegi dëgg moo amul ci nit ñi.
Wallaay, wallaay dëgg la, Dëgg la, dëgg la.
Hypocrisie bi dafa bari.
Wallaay dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dëgg la, ñeneen ci waxtaan rek di yee nit ñi xanaa.
Wallaay soxna si kontaan nañu bu baax, yàlla na la yàlla fay te sa goro boobu yàlla na ko yàlla yéege sa àjjana ya gën a kawe.
Jërëjëf.
Ndeysaan, gis ngeen loolu soxna Caam wax, gorom boobu ne amoon na 100 at, noonu lañ doon dundale seen 24 décembre. Ñoom tamit Arona Diop ca Mermoz, soxnaam Ami Touré, Ami Traoré ak Khoudia Sarr. Waa kay, maa ngi leen di jaale seen doom Ousmane Diop. Waaw kay, allo mbokk mi.
Allo.
Waa salaamualeykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, da ngay wàññi télé bi nga déglu ci téléphone bi mbokk mi.
Wàññi naa télé bi de.
Waa kay, maa ngi lay dégg man bu baax, bisimilah, àdduna yépp a ngi lay déglu mbokk mi.
Maa ngi lay remercier ci temps
Waa bisimilah.
Allo.
Waa maa ngi lay dégg mbokk mi, ñëpp a ngi lay déglu, leer na, waxal. Waa kooku moom xam naa dégg bi moo neexul ci moom, waaye ñun ñoo ngi koy dégg bu leer. Su ko defee mu bañ a déglu télé bi rek, toujours kuy woote wala ngay wuyu nga déglu ci sa téléphone. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax rek, di leen dolli. Maa ngi jot léegi message di jaale Khoudia Sarr ak Aminata fële ca Gonesse France, seen doom Ousmane Diop génn àdduna. Waa Banjul, waaw, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw mbokk mi, maa ngi lay nuyu di la ziyaar.
Soxna si, ñu ngi lay fay.
Jërë ngeen jëf.
Aleykum salaam.
Waaw, jërë ngeen jëf, naka ngeen def?
Ñu ngi fi soxna si, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi rafetlu sa toogaay.
Waaw.
Yal na la yàlla ak yonent bi Cheikh fay.
Amin, amin, amin. Bismillah. Ah waaw, xam naa rek yéen a ngi dégg bruit boobu, xam ngeen ne maa ngi lay fay bu baax soxna si. Tur bi ak fooy yaa ngi woote Gàmbi, ban tur la?
Waaw, Xadijatu Sow.
Xadijatu Sow.
Waaw,
Xadijatu, maa ngi lay nuyu di leen jaale yéen ñëpp seen mbokk yooyu génn àdduna fële ca Norvège.
ñu ngi lay yal na yàlla nangu jaar.
Waaw waaw, ñu maa ngi koy jàll waa Gàmbi yëpp, muy soxna Ami Diouf ak Yande. Ñàkk ngeen ñu baax, waaye nag yéen àdduna bi yëpp bokk, ñoo bokk ak yéen naqar bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Dëgg la, ñoom Nabu Silla, ñoom ñëpp ñëpp rek, ñoom Ami Njaay Caam, ñoom Fatmata sama doomu bopp boobu, macha allahu taala.
dëgg
Daanaka daal kenn amul kooko jaal, ñun ñëpp ñoo bokk naqar bi, ndax Sénégal ak Gambie yëpp benn la.
dëgg la, dëgg la,
Te Ami Diouf nekkoon nit ku baax, nit ku baax ku bëggoon TFM.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf. Yàlla nañu yàlla may xol buñ ko muñee, yàlla nañu yàlla may xol buñ ko muñee.
Amiin, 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 amiin.
Jërëjëf.
Si jeextee ak bi nga dugg
Waaw,
si loolu lay waxtaan ak yow.
dëgg la, dëgg la.
Ah, lii nga yeete, lii nga yeete, yal na la yàlla wërsëgal Cheikh Faye,
Amin, amin yaa rabbal alamina.
ndax yaa ngi delloo si. Man sam papa bi muy dund, samay mag ñu ngi foofu dina dégg waa Dakar boobu nag. Sam papa daawul nangu mu génn.
Dëgg la.
Xam nga ñun tël xamuñu yooyu.
Wallahi ndeysaan,
Jàng alxuraan lañu tàmmal,
macha allah,
ñu jeex ci Cheikh Tidiane ba jeex tàkk ak yonent bi,
radiyallahu taala anhu.
nu bokk foofu.
Dëgg la.
Suma maga ngi foofu, Souleymane Sow ak Astou Sow, ñu ngi ñuy dégg. Ah, dañu xirtal ci julli ak jaamu yàlla
Dëgg la,
ak muñ ak joxe ak dimbali.
dëgg la.
Lii ngay wax nag, defe naa ne solu di ñawlu, di takk ay gerefaas, di dem ci mbir moo xam ne yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko.
Toog uuf njaboot bi, teg leen ci yoonu lislaam. Defe naa moo gën.
Dëgg la.
Ndax la ngay dem di fay ay 50 000, 100 000, 10 000. Boo ko jëndee xar rey ko teg say njaboot di leen won julli, di leen jàngal alxuraan. Loolu defe naa moo ëpp tuyaaba.
Junni yoon.
Ndax su la Yàlla mayee nga dund at bi yépp, dara dalu la, nga yokk si, nga delluwaat sant Yàlla njukkal ko. Defe naa mooy yoonu lislaam.
Macha Allah.
Waaye at bi jeex, nga ñëw bokk koog ña ko moom, ñuy ña ko yelloo, ak ñun duñu benn te ñun ci suñu.
Waaw, ndeysaan, macha Allah. Waaw, mbokk mi li mu doon wax am na solo trop, di delluwaat rek ci fin d'année bi niñ ko war a dundee ñun jullit ñi, macha Allahu taala, ci topp Yàlla ak bégal suñu njaboot. Noonu mu ko ni nga ko waxee woon rek ci waxtaan bi, parce que itamit jullit daf fu ñu ko war a fekk rek dafay saf jullit. Mu ngi mel ni àjjuma day saf àjjuma. Gis nga àjjuma yi léegi, macha Allahu taala, ci kanam tuuti nga gis ñëpp gàddu seen sijaada, bokk ko dem wuyu ji woote Yàlla bi. Lépp luy liggéey, lépp luy njaay. Waa bismillah mbokk mi, salaamaaleykum. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Waa mbokk mi, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar, bismillah.
Waaw, soxna Fatou, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Kooku kan la, fooy wootee?
Thiès laay wootee.
Ah, naka sama mbokki Thiès yi?
Ñëpp a ngi fi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Topp la bu baax.
Ñun maa leen gën a sopp, rawatina yéen ñi dëkk Thiès.
Damaa feebar nii tëdd di la déglu.
Ndeysaan, ay waay, yàlla na nga wér ak jàmm ak salaam.
Waaw, mais dangaa sànq dangaa firi loo xam ne daf maa laal, daf maa touché ba damaa jooy.
Ndeysaan.
Man dama doon togg lakk.
Ah, ay waay, yàlla na la Yàlla saafara.
Aha, dama lakk ba sama kanam yépp lakk.
Ay waay, yàlla na ko Yàlla saafara.
Mais fekk sopp naa la yaa dégg da ngeen a nekk sama xol. Léegi mu firee sànq.
Wallaay. Ndeysaan.
Dama doon jooy sax.
Wallaay, yàlla na nga wér ak jàmm ak salaam.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, ñun tamit sopp nañ la. Nañ la dog bu ñu dugalati dinañ la ci ñaanal Yàlla saafara la.
Amiin, dama bëggoon sax am sa numéro tamit. Yaa dégg yëpp bëgg naa am seen
Waaw. Waaw, maag diggéen yëpp suñu numéro yomb na léegi, waa régie dinañ la ko jox léegi bu soobee Yàlla. Léegi bu soobee Yàlla bul coupé, ñoom ñu jox la numéro bi.
D'accord.
May nuyu waa Thiès yëpp, macha Allah. Kontaan naa di nuyu waa Thiès, ñoom soxna sama yaay Boomel Ba, Aïda Ba, Cheikh Tidiane Ba, Younous Dia imam, maa ngi leen di ziar, Kardiatou Ba, waa Thiès yëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Cité Lamy, rawatina nag Maymouna Ndiaye sama doomu ndey ak macha Allahu taala Oustaz Aïda Kassé ak jamiyatul muallimat bi nekk Thiès yëpp. Nee na da doon togg lakk, loolu mooy li Yàlla dogal, waaye ndaw rek la day dox. Yàlla na wér ak jàmm te bu mu bàyyi benn cicatrice ci sa yaram, ndax ku ñam lakk xam ne lakk metti na, te gis nga lakku àdduna bi moo gën a oyof lakk ba nga xam ne moom moo ñuy xaar ëllëg. Kon nag nañu jaamu Yàlla fii ba lakku àdduna Yàlla musal ñu ci, waaye mu musal ñu aussi ci lakku ëllëg. Loolu nag mooy li nga xam ne rek moom la ñu doon waajale 24 bi ak 31 bi. 31 bi sax dinañ am temps wu dellu siwaat vendredi bii di ñëw, bu ñu ko Yàlla mayee ñu fekkee ko te tal ko. Ndax kat yëf yu fi mu nekk xaw naa jaxasoo. Démb rek maa ngi ciy waxtaan ak benn professeur, ma ne ko yëf yi 94 bi saf na sàpp de, dem gi bëri na lool lool lool, rawatina ndaw yi. Te daanaka ñi ci dem yëpp néew na ci koo xam ne tëdd na feebar, kenn xalaatu ko ci moom. Ñoom ñi dem sax dem bett na leen. Ñun ñu fi desandi itam kenn xamul kan moo mun a wax ne 2 heures ci kanam dinaa fekk ci kaw suuf. Kon nag ñu delloo suñu xel ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, dellu ci jaamu ko, te jaamu bi terewu la nga dund ko. Ma ciy jaar di nuyu di ziar Adja Awa Mbodj, honorable député Adja Awa Ndiop Mbodj, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Bu soobee Yàlla sa yóbbante dinaa ko jottali.
Di nuyu tamit Adja Sagar Diop bi nga xam ne moo yore daara daayira Rabiatul Adawiya bi nga xam ne ñoom dañoo takku rek daal di ubbi daara, fas yéene ñëpp, képp ku bëgg a jàng, daayira Rabiatul Adawiya mu ngi lay xaar ci kër Adja Sagar Diop ci amu Grand Yoff, njàngum alquran mi. Waa deuxième tranche itam ubbi nañu seen daara fële sama kër, daara ja ubbi na, ndaxte dañu bëgg nit ñi jàng, jigéen ñi jàng, xam seen diine. Soxna Alimatu, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di wax ne nañu waajal ëllëg. Te nag nit su ñun bu ñu dundee 50 ans war nañoo dellu suñu boroom. Salaamaaleykum mbokk.
Maaleykum salaam Khadija.
Waaw, maa ngi lay ziyaar, na nga def?
Maa ngi lay delloo ziar.
Jërëjëf, tur bi ak fooy woote?
Damay leb tur bi.
Lebal naa la ko si xol bu sedd, bisimilah.
Damay leb tur bi moom nga ma doon wax ni sa genre émission yi ku koy seetaan.
Waaw.
Dalay Yeesu lu bari.
Sant yàlla.
Waaw, dalay Yeesu lu bari.
Waaw, wàññil, wàññil, wàññil tuuti télé bi pour nga mën a dégg, ñu mën a kii, affaire baa ngi am retour.
Li ma doon wax rek ci waa TFM mooy marto bi ñuy dóor noonu. Dañ koo war a arrêté.
Waaw. Waa TFM chantier, dañu nekk ci chantier nag, dañ leen a bëgg a defaraat affaire yi ba mu baax, mais ñu may arrêté leen martu bi, auditeur.
Dañ ko arrêté bu sa émission bi jeex, ñu doog a dellu ci seen marto yi.
Ñu ngi lay dégg, kontaan naa parce que yow waxal nga ma lu ma bëggoon a wax te ñemewuma ko wax, waxal nga ma ko très bien.
Waaw, nañ arrêté marto bi rek. Genre émission yi ku koy déglu, kii wax ci yonent bi dañ ko war a déglu, sellal ko mu sell, bu ñu paree ñu doog a def seen marto yooyu.
Doy nga ma avocat yow moom, kontaan naa, très bien. Gis ngeen, man daal tey moom dootuma wax dara, man am naa ay avocat toujours nag. Nee na émission yu genre émission diine yi, wax na dëgg nag, loolu moom baax na ci, très bien, yàlla na ko yàlla fay. Xam naa nag dañuy defar rek pour mu baax, ndax gis ngeen ndeysaan, macha allah, plateau yi ñu ngi defaraat. Waaw, Njaga dégg na ko ak Buuba ak Mamadou Ibra Kane ak ñoom ñi ci kaw ñëpp dégg nañu loolu. Xam naa bu ma commencé dee moom martu moom kenn benn téléspectateur dootu ko déggati. Très bien, man kontaan naa parce que yu mel nii ci laay dox. Kon daal mu ngoo kontaan nañu. Xam naa ne mooy vi xam naa fi ñu war a yëkkatee jotaay bi soreetul. Ma jël kenn kii, xam naa da ngeen ma war a fayaat comme martu yi dem na, ngeen joxaat ma 30 minutes. Bisimilah mbokk, bisimilah. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Adja Fatou Bintou Diop.
Ndeysaan, maa ngi lay Ah, tey na kontaan naa, Ndey Fatou Cissé Redouane.
Fatou Cissé. War naa kontaan nag.
Ah, man kontaan naa.
Man masuma woote nag.
Ah waa, xam naa loolu, man xam naa loolu.
Waaye yow dama lay woo nag moom.
Jërëjëf, jërëjëf Cissé waay.
Rek ni sa grande sœur laa moom.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Xam nga ko ndax wane nga ko ci lu bari nag.
Dëgg la, dëgg la Cissé, kontaan naa. Xam naa soxna maam Awa fa mu toll ma ngay muuñ.
Xam naa loolu.
Sa soppe la, sa soppe la. Ana sëriñ bi? Ñoo ngi koy nuyu bu baax moom it, di ko ziyaar.
Mi ngi fi, mi ngi fi ci jàmm.
Alhamdulilah, naka njaboot gi yëpp?
Ñëpp ñu ci jàmm, Adja Fatou Bintou.
Xam naa bi nga déggee may wax naan laissez-passer yi buñ ko jëlee màkk di ñëwaat ba fii di ko xottiwaat, kontaan nga moom.
Bu baax a baax a baax laa kontaan.
Wallaay.
Yow moom yaa ngi waxal ñëpp rek. Yaa ngi waxal organisateur yëpp.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Yàlla na yàlla fay taxawaay boobu.
Jërëjëf, jërëjëf Cissé.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, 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 kontaan nañu, kontaan nañu. Waa kay, jërëjëf. May ziar di jaar di ziar waa uniforme, rawatina maam Awa Xuma, macha allahu taala, di ko ndokkeel bu baax moom tamit ak doomam Fat Diagne ak sama turandoo Binta Xuma ak waa voyagiste privé yëpp, macha allahu taala. Bu doon suñu sago daal, ni ñu buggee Seyduna Muhammad ak li ñuy wax ci moom, mu dëppoo ak suñuy jëf, dëppoo ak suñuy wax, ndax yàlla nee na kabura maqtan indallahi an taqulu ma la tafaaluuna. Bàkkaar bi gën a mag mooy ngay wax loo dul jëf, te jëf ak wax dafa war a dëppoo. Dafay ruslu ci nitu diine, dafay ruslu ci kilifa diine, dafay ruslu ci jàngalekatu diine muy wax te li muy wax gëmu ko, dund ko. Soo ko laajee mu ne la waaw, lii may wax bokkul laa leen wax ngeen def ko, mais du li may jëf. Loolu gàcce la. Kooku moom bañ a wax sax moo ko gën, loolu dee dem safaraa ko gën a rafet. Nit ki li muy waaraate dafa war a jub, lu muy digal njaboot gi daf cee war a jiitu, looy tere da nga koy njëkk a bàyyi ba pare. Waaye nitu diine mënul di woote di wax ci diine te fu ñu fekkee njubadi yaa nga fa, fu ñu fekkee wor yaa nga fa, fu ñu fekkee naka sudul noonu yaa nga ca biir. Loolu gàcce la, yàlla nañ ci yàlla musal. Su ko defee ñu kontaan rek Ci ñi fi woote ñëpp, ñi lebale tur yeeg ñi wooteeg ñi bu nekk bitim réew, waa Mauritanie yi, Adja Fat Ndaw mu ngi fii ci kër Rugi Baro, ñu koy ziyaare, ñoom Tokosel, ñoom Ummu, sama doom yooyu, macha Allahu taala, di leen nuyu bu baax, di nuyu famille bi yépp, di nuyu mbooleem ñoo xam ne rek, macha Allahu taala, ñoo àndoon Baytullahil Haram. Maam Kumba Ndaw, ñoom waa Arrahma, bàyyiwuma ñoom yaa Mari, ñoom Ndey bi Sow ak Moussa, ñoom Serigne Diop médiateur, ñoo ñëpp, ak maam Awa Si, sama xaritu bopp boobu, ak njabootam ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di leen ziyaar ci àjjuma ji, di leen ziyaar aussi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ba waa Dubaï, ñoom Roqee Sall, sëru président Macky Sall, ah, macha Allahu taala, Makhtar Sey, di ko wax yóbbante yépp egg na, suñu xol yi sedd na. Yal na Yàlla jàppale la ci liggéey bi, jàppale suñu njaboot. Fàttewuma Leena, madame Diallo ak Aïssatou Nia, madame Mbaye, Yacine Gaye, bàyyiwuma Aïssatou Diallo, bàyyiwuma Awa Hélène, bàyyiwuma Njanoor, sama doomu bopp Birima, ñooñu ñëpp, Ami Fay, macha Allahu taala, dem ba France, jox ko mbooleem xale yi nga xam ne ñu ngi nekk foofu. Fama Diouk di ko wax ne namm naa ko, gëj naa ko dégg, lii sa géey, ñooñu ñëpp nekk Paris, macha Allahu taala, di nekk nit ñu gëm diine. Daaw fa laa passé 24 ak 31 décembre, mais dégguma musique bu tànqal nit ñi, gisuma ku génn di def naka sudul noonu ci mbedd yi, te ay tubaab lañu, xanaa ñoom ñooñu ko gën a moom. Dégg gisuma dara loo xam ne dëppoowul ak ni nga xamee ne noonu la l'islam santaane. France laa la wax, waxuma la Sénégal. Kon ñun sénégalais yi, lu tax ñun bu boobaa ku musul naan naan, ku musul tux tux, ku musul mooy Yàlla mooy Yàlla, loolu mënuñu cee d'accord te duñ ko nangul suñu njaboot gi. Ñu ngi leen di ñaan, jaaykatu yu bon yooyu nekk ci koñ bi di ko jox xale yu ndaw yi, xale bu ndaw bu amagul 18 ans bu ñëwee di la wax jaay ma loolu wala cigarette, na nga ko ne déedéet, duma la ko jaay, parce que alal lu mu neex neex, bàyyil xel njabootu jàmbur, rawatina nag ñiy jaay yu bon yooyu ci koñ bi di ko jox xale yi. Loolu problème mu drogue yi, ku bëri na ku sa doom yàqu te àndandoo moo ko yàq, te mag ma ko yàq ma nga ca koñ ba di jaay lu bon, ñemewu ko di ko jox ay xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi nekk ci tollum jàng, bu ñu jàngi jee daw école ya, gàddu seen sac yi dem di jaayi loolu. Loolu yëpp mu nekk mitit boo xam ne waajur yi ñu ngi koy jooy, ndax ku nekk su doon sa sago, sa doom day baax. Kon nag maa ngi nuyu Papis Njaaj ca Ndar, ca bureau HLM, di ko ziyaar bu baax, di ziyaar waa Ndar yëpp, fàttewuma tata ma jigéen, di nuyu sama doom yooyu nekk foofu ci salon bi, bàyyiwuma kenn, kenn, kenn. Adja Ayda Mbeen Diop, bàyyiwuma leen ñoom ñëpp, di yónnee ay message di nuyoo. Waaye rek xanaa ma yeesalaat njaal ci Aminta Traoré nekk fële ca Gones, ak Adja Khoudia Sarr ak seen njaboot yëpp, ak Arona Diop fii ci Mermoz, di leen wax Ousmane, yàlla na ko Yàlla yéege, ak Moïse Gomis mi nga xam ne moom it génn na àdduna, nekkoon suñu xarit, nekkoon seen xarit, yàlla na ko Yàlla may li nga xam ne moom la ñaan ci diineem ji mu nekk. Su ko defee ñu ñaanal borom bi, ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala, yàlla nañu Yàlla may 94 bi dëddoo ñu jàmm ak salaam, te jullit ñëpp dellu ñaan ni ko suñu maam Abdou Aziz doon waxee. Suba xam ngeen ne ca Méridien Présidence, suñu càmmeñ Alxaaji Maodo Sy ñu woote ci œuvre Seydi Hadji Malick, ñu ciy woo jullit ñëpp, ndax Sénégal benn bopp la, kenn du ko xar ñaan, te ku fa jóge di nga fa xam jàngalinu Seydi Hadji Malick ci culture, waaye itam jàngalinu Seydi Hadji Malick nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane bu Cheikh Al Abdoul Aziz Al Amin, suñu papa jooju nga xam ne yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu dund, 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 ndax dundam am na njëriñ, ndax lu mag ñi waroon a def rek mu ngi ci teg tànkam. Waaw, maa ngi ziar sëñ Jili, macha Allahu taala, di la bége lool, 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 ñang baalo. Waaw, itam ca mu ngoog, sëñ Jile ngi ne suñu sëriñ Thierno Bassirou Muntaka bu Cheikh Omar Foutiyou, nekk xalifa Cheikh Omar Foutiyou. Thierno Bachir, kenn dootu ko wax kan mooy Thierno Bachir. Tey dañ koy ziyaare ji fii ci Wakaam. Buñ fi jógee rek ñun daal dañuy daal di jubali foofu. Kon nag ñu ngi koy wax mbokku taalibe yëpp, kono biyo o mbimi e mbimami ngandon ziyar mo min foti waɗande Ceerno Basir hannde ɗo e Wakaam, ɗo Mamel. Miɗen nodda denndaangal yimɓe juulɓe, sussu haalpulaar en ɓe, kala mo ngannduɗaa na jagge laawol Cheikhna Ahmada Tijani, na jagge wirdu Cheikhna Ahmada Tijani. Miɗen jogani yoɓa njoɓngu ɗo min foti yoɓde Cheikh Oumar Foutiyou e moƴƴere makko.
Wala siyama noon taniraɗo makko o Ceerno Bachir e Ceerno Hamidou Bane en, kamɓe foof mbiɗa juuroɓe e Ceerno Madani. Kono nag mbokku Halpulaar yaa ngoog, xam naa ne bu ma ñibbee tey Kaaw dina kontaan, ndax dina ne toujours naa koy nuyul mbokku Halpulaar yi, bàyyiwuma kenn. Kon defe naa ne fi ñu war a yëkkatee jotaay bi jot na. May nuyu waa Amérique, bàyyiwuma ñoom Marie, macha Allahu taala, sama njaboot gi nekk Washington, rawatina Binta, Jaynaba, Raki, di nuyu ñoom ñëpp, ñu ngi yónnee message ñi mënul dugg. Di nuyu sama njaboot gi nekk Mbuur, di leen ziyaara, di nuyu yi tamit sama yaay Bomel Ba ak Amin Ndoy, di nuyu mbooleem famille Thierno Mansour Baro ca Mbuur, di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp luñ fi wax yàlla na nekk ci loo xam ne yàlla dinañu ko defal ci ñu misaanu xasanaat. Di gën a feddalewaat sama njaal rek ci waa Oslo, waa Norvège, ci génnuk àdduna soxna Ami Diouf ak Yaane Njaay. Yàlla nañu xeppee ji àjjana yee gën a kawe. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.